Fësal mbiru Baay Ñas ngir dimbale jaam ñi.
Gone yi dégg leen.
Li ñuy wax ndax ndaw ñi ñu tax di wax.
Bàyyi mu ne wax ji ndaw ñi ñoo tax ñuy.
Koor ñëw na. Yaa ayyuhal ladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm alquran, kutiba farataaleef na alaykum ci yéen siyaamu koor de. Ñëw na ci waxtu Yàlla farataal na ci yéen ngeen xoor weeru koor de. Kama kutiba naka farataaleefoon alladina ci ñaañu min qablikum way nekk lañ ci njëkk seen ci xeet de. Te gaa koor gi lu métti métti bu leen ko jàmbat de, yéen rek kat yéenay mas di xoor. Xeet yi leen jëkkoon yëpp Yàlla fa leen a santoon ñuy xoor te ñëpp dañ daa xoor. Guddi nga bu matalee rek dal di woyof. Boo xamee ne ñëpp yi ma nekk lañ nekk rek, lu métti métti daa ko jéem a muñ de, ñëpp a xoor. Boo ne itam jéem a la xoor rek, waaw, te ñëwee yoon ñëpp itam dañ daa xoor. Waaw, boo ne yéen itam xoor leen. Daanaka boo yéen ko taxoon ngeen wax mu yem. Te koor dafay dama bànneex, waaw, ba delloo jaam bi ci boromam mu sell, waaw, sori mooy Yàlla. Moo tax ba koor kii daay la lu dox diggante jaam bi, waaw, ak safara de. Lépp lu yóbbu ni safara, koor du ko def de. Ayaaman xoor leen ay fan maa doo daat yi di way néew. Xoor leen fan yu néew, mooy benn weer wi rek muy weeru koor. Te at bi 10 weer la ak ñaar, benn bi rek nga xoor ko ci, xanaa bon suñ ko dendalee li ci def lu néew la. Ba man kaana ku nekk na mu minkum ci yéen maridan di aji ragg awala safarin ike muy aji dox ba dog xëy na datun war na ko lim min ayaamin ci bés xara yeneen de. Su fekkee ne ni koor gi fa laa fekk nga opp ba mënu laa xoor, wàññil kat bés yi nga ñàkk a xoor ci weeru koor nga fay ko ci yeneen bés. Bu mu fekk ci tukki nga sonn ba mënu laa xoor nga dog, wàññil bés yi nga dog de. Waaw, bor la bu ne ci sa baat da nga ko fay ci yeneen bés. Koor nag mooy jàpp walis lekk ak naan, waaw, ak baneex ak sëy dale ca fajar, waaw, ba ba jant bay so, waaw, ñàkk a lekk ñàkk a naan. Waaye yonent na ne koo xam ne kooram bay te lu may
Fësal mbiru Baay Ñas ngir dimbale jaam ñi.
Nga bay mboolem yi Yàlla bañ yépp, bul jëw, bul nar, bul rambaaj, bul tontu, waaw, bul def dara loo xam ne tey lu Yàlla bëgg ci bëccëg ba, bëccëg ba yépp da nga soppandikoo say cër yëpp ci loo xam ne fay may nga demal Yàlla de ba ba jant yi so. Wa ala lasina war na ña ne yutiiquunahu xattanuñu ko, ñi nga xam ne màggat nañ ba xattanatuñ koor, mooy màggat ñi nga xam ne koor wàcc na leen, wala xopp nañ ba xattanatuñ koor, fidyatu ta'aamu masaakiin, njot gaa moom loolu ay miskin la de, ñooñu jotoo rek leen war. Waaw, bët bu set da ngay nattoo ab potam muut ci ñam nga sadaxa ko rek, loolu mooy kooram màggat mu jeex ba nga xam ne xattanatu weeru koor. Waaw, ak ko xopp xopp yoo xam ne yaakaaru ne dana wér ba mën koo fay ci yeneen bés. Ba man tatawaa lu coobare na mu xayran ak ndolli nag, o moom xayrun mooy aji gën la ñu ko. Koo xam nag ne muut ma dolli na ci leneen lu ëpp muut, def ko muut ak genn wàll wala ñaari muut, waaye def na lu baax rek laa wax de. Comme dem nag ngeen taala moo te xam ne moo gën ba waaye def leen loolu laa wax de. Waxam ko soo moo koor seen xayrun moo gën lakkum ñaa leen de, waaye yooyu yëpp day xoor a ko gën. Su fekkee ni yaa ngi ci tukki mën ngaa dog fay ci yeneen bés, soo xoppee mën ngaa dog fay ci yeneen bés, soo dee màggat mu jeex mën ngaa dog, waaw, te doo fay sax, da ngay joxe rek ak njot, waaw, bët bu set nga natt muut. Waaye waan ta soo moo koor seen nag xayrun moo gën lakkum ñaa leen leen nag ngeen taala mën a di xam ne moo gën boog, waaye def leen loolu yëpp nag lu mën a am. Waxtu ba nga xamee ne Yàlla balal nañ la mën ngaa dog sax, booy boo xooree moo gën de. Yooyu le bés ñi leen di xoorloo, sahru ramadaana mooy weeru koor de, mooy weer bi nga xam ne Yàlla nga ko tuddee ramadaan de. Ramadaan wute nañ ñu ne tudde ci tur Yàlla.
Gonek Baay Ñas TV.
Ñu ne mi ngi bàyyi ko jëm ba aram daaw ji fi jël, waaw, ndax li muy lakk bakkaat yi ci am bi naka ab gël di lakkee luñ def ci moom. Waaw, lu ci mën a am daal, weeru koor da si weer wa nga xam ne unsila wasaleef na fii ci moom alquran. Alquran weeru koor wi nga xam ne tey ci lañ wasal alquran. Yonent ko daa def ca ndawam, bu weeru koor jotee rek mu dem ca xaaru Hira di fa wéet rek di fa jaamu boromam ngir bëgg Yàlla. Ba waaw, ci weeru koor lañ wàcce alquran, waaw, mu bàyyi ko ci lawil mahfuus jëm ci asamaan bi jege jii de, waaw, ci guddi Laylatul qadar, ci foofa ca baytul izza wala ko Jibril denc nag di ko indi lëf gannaaw lëf, waaw, ba mu wàcc ci 23 at yi nga xam ne ci la wàcc de. Waaye alquran lépp jóge ci lawil mahfuus ñu jox ko Jibril, Mu indi ko ba ci asamaan ci jege ji, kooku ci weeru koor la amee. Alquran nag mooy dustooru lislaam li nga xam ne mbooleem atte lislaam yépp, atte lu dox suñu diggante, soloy ña nga xam ne moo ñu jëkkoon, soloy li nga xam ne mooy xew gannaaw buñ dee, waaw, ca àllaaxira, waaw, lépp ci alquran la nekk. Waaw, moo tax ba mu wàcc ci weeru koor pour màggal, waaw, suñ dustoor boobu. Moo tax ñuy xooral weer wi nga xam ne, waaw, ci la wàccoon de. Waaw, guddi Laylatul Qadar ki nga xam ne xayru min alfi shahrin, waaw, ci la jëkk, ci la wàcce de nag nga xam ne xal si naa ñëw, waaw, ci saar yi naan naa fi Laylatul Qadri.
Gonek Baye Niass TV.
Weeru alquran nga mooy shahru Ramadan. Alquran nag hudan bi mu aji jubal su ci réer dinaa fi ñëw. Alquran bi nga xam ne fekkoon na ñëpp réer, mu jubal ñëpp, ci weeru koor la ñu ko jox de. Ba bayyinaatin tey kaawteef yi di way weex minal hudaa tukke ci njub, te lamboona ci njub loo xam ne kaawteef yi weex la, soxla ñu di ko wane lim jigal ci yaate. Wal furqaani ak aji fasale diggante dëgg ak nar. Fa man shahida ku teewe nanu minkum ci yéen saara teeral weeru koor fal yasumhu na mu woor ko de. Képp koo xam ne sax na fi moom ne weeru koor wi teru na, na xoor rek. Waaw, li koy saxal nag mooy ñaar ñu maandu gis ko, wala mbooloo moo xam ne duñ daje ci fen gis ko, wala ñaar ñu maandu toxal ko jële ko ci ñaar ñu maandu, wala ñu toxal ko jële ci mbooloo, wala toxal jële ci ñaar ñu, wala mbooloo toxal jële ci ñaar ñu maandu, wala mbooloo toxal jële ci mbooloo. Lu ci mën a am rek dana saxal weeru koor, loolu rek koy saxal nag. Yonent ne ñun waaw xeet lañ koo xam ne duñ ñëkki si ba rek, waa calcul, waa buñ gisee weer wi xoor rek, buñ ko gisee xoor yi, buñ ko gisul waññu 30 guddi, waa ci baraxlu tàmbali koor xoor, suñ ko gisatee xoor yi, suñ ko gisul xoor 30 guddi xoor yi. Loolu waaw lu leer la, waaye amut seet ci biddiw, amut ci seet ci almanaat, amut ci dara. Waaw, buñ ko gisee xoor daal, buñ ko gisee xoor yi, buñ ko gisul dañuy waññu 30 guddi rek, loolu moo leer. Waaw, wuute bu bëri bi yëpp ñi jàngatu koy indi. Laaj nañ saafe yi, waaw, laaj nañ Sidina Ali lu tax wuute bëri, mu ne su fekkoon ni ñi xamut ñëpp noppi nañ, ban wuute yëkkati bu jaati na de. Waaye xam-xam tomb la boo xam ne daal ñi réer ñi ñoo ko yaaxal de. Waaw, ñi wax te waruñoo wax.
Gonek Baye Niass TV.
Fa man shahida ku teewe na mu minkum ci yéen sahra teeral weer wa fal yasumhu na mu woor ko. Wa man kaana ku nekk na mu ragal nga defe ne loolu folli na lim waxoon sànq, mu dellu ko baa mu waat ba nga xam ne atteb ne soo xoppee wala nga tukki sañ ngaa dog, ruxsa boobu kenn folliwu ko. Bi mu ne xoor leen itam terewul mu waxaat ko ne wa man kaana ku nekk na mu maridan yaa ji ràgg awala safarin i mu nekk ci dox waaye dat war na comme lim na yaa amin ci des oxara yeneen de. Waaw, ba léegi folliwuñ. Waaw, koo xam ne waaw weeru koor fekk na la nga wopp wala nga tukki sañ ngaa dog fay ko ci yeneen bés. Yuridu laahu dana nama Yàlla bikum ci yéen al yusra ak jàppandal, wala yuridu namu bikum ci yéen al usra ak jafeñal. Yàlla lim nama ci diinam, waaw, mooy mu jàppandalal jaam yi, waaye namu jafeelal jaam yi. Moo tax yonent ne yassiro wala tu'assiro wa bashiro wala tunaffiro. Dee leen jàppandalal nit ñi diine ji te bu leen leen ko jafeñalal, dee leen leen bégal te bu leen leen dawloo diina.
Fësal mbiru Baye Niass ngir dimbale jaam ñi.
Wali tukmiloo ak ngir na ngeen matal alxiddata limab weeru koor wa, wali tukabbiroo ak ngir na ngeen màggal la Yàlla. Bu weer wa matee nag ngeen di màggal Yàlla, mooy allahu akbar ji ngeen di wax ngeen dem ci juleekaay ba. Ala ma hadaakum ngir la mu jubal leen Yàlla mi leen jubal ba ngeen war seen weeru koor, waaye màggal leen ko, moo tax ngeen allahu akbar. Wala lakum ak mooy yéen taskuruna ngeen sant xewal de, te ban da ngeen sant xewal ak Yàlla. Wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun, kooku lu ko wasal. Wàcc na ci mbooloo mu ñëw ne yonent bi, waaw, Yàlla dafa jege bañ mën a dee ak moom, wala dafa sori ñu war ko joor, waxal ñu. Buur ne wa iza sa'alaka, ndem laaj na la, ibaadi ay jaam sama, anni ci man, suñ la laajee man dama jege wala dama sori, fa inni naka man Yàlla qaribun aji jegeñ la ma de. Mu ne moom dafa jege. Firikat bi ne dafa jege ci xam-xamam. Yàlla sori, dafa jege rek. Fa inni naka man qaribun aji jegeñ la ma de. Qaribun aji jegeñ la ma. Ujibu dana ma nangu, dana ma wuyu daawata daaye ñaan ak aji ñaan.
Yaa daani ndem ñaan na mu de. Yàlla ne moom ci jege la te ku ko ñaan mu woyu la de. Ñaan mooy yëpp ak jaam Yàlla, mooy yëpp ak jaamu Yàlla.
Gonek Baye Niass TV.
Yàlla li mu gën a bëgg ci jaam mooy jaam boo xam ne daf koy ñaan. Ku koy ñaan dana la may, dana la nangul, dana la gërëm. Ku ko ñaanul mere na la. Mooy safaanam mbindeef yi. Yonente ne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana fang jaam yi ñu taxaw ci kanamam ci pencam Yàlla. Moo yow sama jaam sangam, waxoon naa ne na ngeen may ñaan, ndax mas nga ma ñaan? Nga ne waaw. Waaw, ñaanal nga ma bés sangam ci jàqare jo la joo doon séntu, bëgg ma yëral ko, yëraloon naa ko. Nga ne waaw. Ñaanal nga ma bés sangam jàqare joo doon séntu, gisuloo yër yër. Mu ne waaw. Nanguloon naa la, dama la ko dencaloon, mi ngi nii am. Ñaan nga ma bés ci loo soxla woon, fajal naa la ko. Nga ne waaw. Ñaanal nga ma bés ci loo soxla woon, gisuloo ko de. Waaw, dama la ko dencaloon, mi ngi. Lépp loo ko mas a ñaan te gisuloo ko rek, dana la wax ne li ma la dencaloon mi ngi. Tey jaam bi dafa mujj ne yow Yàlla, xelante bu ma joxoon dara ci àddina, waaw, ñaan yëpp nga dencal ma ko ba bés bi tey. Waaw, moo tax de, waaw, jaam na taxaw di ñaan rek, ku gisee nangu na ñaan, ku gisul nangu itam na ñaan rek. Tey de ñaan Yàlla, jaamu Yàlla yëpp moo ci gën, ndaxte seetal lim lamboo, kenn du ñaan Yàlla lu may gëm nga ne Yàlla am na, gëmul Yàlla am na du ñaan Yàlla. Da nga xam ne Yàlla ngi lay dégg, Yàlla ngi lay gis, Yàlla am na kattan ci may la li nga koy ñaan. Yàlla am na li ngay ñaan. Melo yi nga war a melal Yàlla yëpp, melal nga ko ba noppi soog ko ñaan rek de. Moo tax mu ne mooy yokk ak jaamu Yàlla. Bi nga xamee ne man maa leen moom, te suñ ma ñaanee ma may leen, suñ ma xooxee ma woyu leen. Yastajibuuna ñu woyu ñoom it lii ci ab xoote sama de. Bon nag ñoom jaam yi itam su ma leen xooxee nañ ma woyu de ba topp ma. Wal yu'minu, nañu gëm lii ci man, daa lam bon ñoom yarsudoona ñu jub. Bon lam yooyu itam ñu jub de. Way la lakum laylata siyaami rafasu, kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xamee ne ba njool benn lislaam koor dañ ko waraloon nii la. Soo xooree ba dog jot nga daldi dog. Soo dogee sañ ngay lekk feeg nelawu la. Waaw, boo xasee nelaw nag dootoo lekk. Te itam aaye woon nañ ko guddi koor niñ ko aaye ci bëccëg bi. Bu weer koor xasee teru kenn waratu da jege sa jabar ba ba ñuy xoori.
Gonek Baye Niass TV.
Seydina Umar ibn Xattaab guddee ci kër Yonent ñëw këram, ñëw fekk jabaram, waaw, sañse gëttu rek. Omar ne ma ma daanu ci kawam rek, waaw, daal di ñëw ci Yonent ne ko xalak naa nag. Yonent ne lu xew? Mu ne ko damaa fekk Umu Fulaanatu ma nga sañse te waaw gëttu moomu ma sama bopp booloo naa ak moom te Yàlla aaye woon na ko dey. Waaw, loo ci xam? Waaw, Yonent yi net lu wayu li wax. Buur daal di ne uhi la dagana leef na lakum ñeel leen laylata siyaami ca guddi weeru koor rafasu booloo ilaa nisaa'ikum jëm ci jabar seen. Guddi weeru koor may nañ leen ngeen booloo ci ak seeni jabar. Ñu daal di dindi xaraamal ga. Hunna ngir ñoom jabar yi libaasun koddaay lañu lakum ñeel leen. Wa antum yéen jëkkër yi libaasun koddaay ngeen lahunna ñeel leen. Góor mooy sutura si jabaram, jabar ji moo di suturaam, ku ne a ngi mel ci morom ma. Waaw, ni càngaayam. Góor gu amut jabar mi ngi mel ni ku def yaramu neen. Jigéen ju amut jëkkër mi ngi mel ni jigéen ju def yaramu neen. Alima laahu xam na Yàlla annakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen taxtaanuuna di huruj anfusakum ay bopp seen. Yàlla nag xam na li Omar def, Omar daf ko def feeñal ko rek, waaye ba mu ko defee guddi ñaa ngi ko doon def ko di ko nëbb de. Waaw, léegi nag fataaba laa, fataaba nangul na mu tuub alaykum ci yéen. Léegi nag Yàlla nangu na seen tuub. Wa afaa jéggal na mu ankum ci yéen. Balaa na léegi nag baasiroo na booloo leen ak seen jabar de. Léegi nag may nañ leen guddi weeru koor ngeen di booloo ak seen jabar ba fajar di xar.
Fësal mbiru Baye Niass ngir dimbale jaam ñi.
Wabtaxoo waaye sàkku leen maa kataba laa la warata la waral na ko Yàlla lakum ñeel leen de. Waaye na ngeen sàkku nag la nga xam ne moom la Yàlla waral ci sëy mooy doom. Wala wabtaxoo sàkku leen, wabtaxoo jublu leen maa kataba laa la daganal na ko Yàlla lakum ñeel leen. Daganal booloo ci guddi weeru koor yëpp nag booloo seen i jabar lañ leen wax de. Waa la dagan waaye la daganul waxuñ ko. Wabtaxoo sàkku leen maa kataba laa la farataal na ko Yàlla lakum ñeel leen ci tudd Yàlla ca waxtu booloo. Waaw, mooy jigéen, waaw, góor bu bëggee booloo ak jabaram war naa wax allahumma jannibna wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Waaw, su ko defee bu ko ci Yàlla wërsëgalee doom, Yàlla dana ko musal ci seytaane de. Tax na be waaw, bismillahi, waaw, jooju nga xam ne moom lañ yoonal itam. Waaw, ak sikar soosu bul ko fàtte, na nga ko wax balaa ngaa booloo de. Wakkuloo lekk leen guddi ga lépp, wasraboo naan leen guddi ga lépp, hataa yatabayyana ba bit Lakum ñeel leen alxaytu wëñ ga lab ya bu gëdee aji weex mi alxaytu tukke ci wëñ ga la soo di gëdee aji ñuul de. Da ngeen di lekk di naan guddi weeru koor lépp nag ba wëñ gu weex ga di feeñ bàyyi ko ci wëñ gu ñuul ga. Saaba yi waaw daal di bu ñuy xadd daal di wut wëñ gu ñuul ak gu weex takk ci seen tànk di lekk di xool ba ñuy xamee ñaari wëñ yi rek ñu bàyyi. Waaw, fekk na mu loolu de Yàlla saf leen ko firil ne minal fajri ci laala moom fajar la, wëñ gu weex yëlum ci namu waaw mooy fajar de. Waaw, tax na de koor sañ naa lekk sañ naa naan waaw ba fajar xar. Waaw, fajar itam waxuñ fajari kaasib jooju nga xam ne mooy jëkk a feeñ mel ni genn ab tilli. Waaw, fajar ji nga xam ne dafay waaw def nañ leeral gox bi yëpp yëkkati ku jëm kaw asamaan. Waaw, kooku mooy li nga xam ne bu jotee rek waaw aji war naa jàpp nag de ba ba jant bay so. Duma timmoo topp mata leen siyaama koor ila layli bi sa xarafa guddi. Wala tubaashiruuna bu leen booloog jabaree wa antum te yéen aakifuuna way sax ngeen fil masaajidi ci jàkka ya. Bu leen booloo ci jàkka ya nag ba ngeen di lii ci kafe puisque yooyu de àtte bu doodu laay ñëwee dayal Yàlla wala taqrabu bu leen jegeñ ko de. Waaw, loolu moo gën a jot, bu leen ko jéggi, bu leen ko jege sax sakka di ko jéggi.
Nekk Baye Niass TV.
Mag ñoom xam nañ lu leen di jëriñ ña nga ca.
Mag ñi ñoom xam nañ lay njariñ, ñoom ña nga ca. Gone yi dégg leen.